La ilaha illallah Fall. La ilaha illallah.
Lii kat aajoy Serigne Touba la. Cheikh Ibra ko war a faj. Te noonu nooy njabootu Cheikh Ibra Fall te dañoo bëgg sunu aajo faju. Ñu ne nag da ngay joxe sa alal ak sa doole. Ñi fi teew nag ñu ngi joxe seen alal ak seen doole. Mu mel ni kon ñu ngi cax ñi nga xam dañoo sori te mënuñoo teew. Ana nu ñu war a def? Fii mu ne moom oomu ko ma yóbbante mu amatul. Ndax tey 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 rek ku bëggan sa jëf teew fi rek di nga ko def. Soxlaas na fi lépp loo xam ne day jëriñe, lépp luy jëriñe rek soxla nañu ko fii ci pàkk bii tey ba kera muy egg. Bëgg nañu fi xaalis, bëgg nañu fi béton, bëgg nañu fi suuf, ndox mi du doy, bëgg nañu fi ñiy liggéey li ñuy war a mus ba mën a dëgër ak lépp lu mu mën a doon, suukar ak kafeek ceeb ak wargaak ba ci gerte caaf. Bu ñu ko bañ a indi mbaa ñu indi njëg gi ñu jox ko fi ñi kon ñi fi nekk ñu wëlbatiku di ko jëriñoo. Te itam murid yi waru ñoo seetaan sëñ bi woote ab liggéey ñu bàyyee te sëñ bi di lambaat poosam di joxe dépense. Xanaa murid yi war nañoo mën a xam ni fii dépense war na fee dox. Lu ëpp junniy nit nga bëgg leen toggal añ abis bu ne te xamuloo kañ lay jeex. Xam nañu ni kon ku am dara te man fay def dara da fay war a def dara. Mu wax nag moom sëriñ bi ni woote bi day bawu ci kenn, jullit bu mën a doon te nga xam ni liggéeyub jullit nga bëgg te bëgg payug jullit, woo nañ la fii. Rawatina murit nag, rawatina ki ni moom Baay Faal la. Baay Faal moom amatul droit korosé loxoom ñëwul dikk ñëwulewul. Loolu moom musiba la ci Baay Faal bi ko tudd te doonu ko te bëgg koo doon. Ki ko tudd te doonu ko nag sunu yoon niwul ci moom. Loolu moom sëriñ bi bokk na ci li mu wax. Barab bi nag mais peel yi ñuy liggéeyee sax ku ko fi indi ñu jël ak brouette, ku fi indi pikk ñu jël, rawatina nag béton, rawatina suuf ak ciment, mboolem loo xam dañu koy liggéey mbaa muy jëriñ kuy liggéey, sëriñ bi soxla woon na ko fii ndax ñu koy jëriñoo ñoo fi ne. Sëriñ bi nee ma tàllal na loxoom ku dib julit, rawatina murit bi. Baay Faal bi dañu ko forcé, sañu koo bañ, ndax sëñ Moussa Fall Falilu mi kat nee na bi fajar jotee dañu ne allahu akbar. Baay Faal xam ne allahu akbar li muy firi mooy Yàlla ka màgg. Ñu dem ba yàgg ñu ne waxtu wi jot na, ana luñ cee teg? Asalaatu xayrun mina nawmi.
Waaw.
Julli day moo gën nelaw, waaye taxul Baay Faal bi jóg. Kon Baay Faal bi kay bu fekkee ni ba ñu ne allahu akbar jógul, ba ñu ne asalaatu xayrun mina nawmi jotul jógul, mu dem ba jant fenk ñu woote liggéeyal Serigne Touba te mu yaakaar ca lu koy jariñ, bu nekkee di biddante ka biin biinlu na seetaat boppam ak Baay Faal manqué na. Nañu ko bàyyi xel. Ba dégg ngeen loolu? Loolu nañu ko xam, ndax Cheikh Ibrahima Fall Baabul Mouridine ñeenti jikko yi dar saxaaba yonent bi alayhi salaam bu ñu ko seetee ci moom gis ko. Ndax Abu Bakrin Sadiq dégg nga dakkental as-Sadiqu, dëggal gu mu dëggal yonent bi ba bu ñu nee Muhammad nee na balaa xam li ñu wax danaa wax na dëgg. Ba bu yonent bi waxee ci kanam mu ne ko sadaqta ya rasulallah, ñu far ko tudde saddiqu, aji dëggal ji. Lu dëgg kat la dëggal, waaye fekkul lu dëgg mu di ko dëggal. Bi mu ko dëggalee Yàllaa ko dëggal, yonent bi wax dëggal ko, moom Yàlla dimbali ko mu dëggal dëggalug Yàlla avec ci yegg ci yonent bi alayhi salaam. Waaye dëggal googu nag xoolal Sëriñ Cheikh Ibrahima Fall bi mu ko jëlee. Bu ñu masaan ne sëñ Bamba nee na rek mu ne bu dee lu muy def lu nañ ci gaaw, bu dee lu muy tere nañu ko baax, bu dee lu muy laaj nañ ko ko jox. Lépp lu mu mën a doon Cheikh Ibrahima gëme na ko noonu Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Kon Sadiqo ngo boo demee ci Seydina Aboubacar, Seydina Ali, xam-xam la ñu koy waxal ne mooy baabul ulum. Waaye Cheikh Ibra boo dikkee ci ni féete Serigne Touba baabul ulum moo tax ñu di ko wax baabul muridina. Lan mooy baabul ulum? Buntu xam-xam. Xam-xam munta weesu kere loo xam ni kii woote yi lu dul Yàlla boo ko ko defalee mu mën ko booleeg la mu soxla. Loolu xam-xam a koy maye. Ànd ak nit mu am cirub Yàlla nga di ko defal te du la ni bako, du la ni lii bokku ci.
Kooku mooy xam-xamu Serigne Cheikh Ibrahima Fall. Noonu la toppi Serigne Touba. Kon xam-xamu Seydina Ali ñëw na ci Cheikh Ibrahima Fall. Ana kan? Mu ne Seydina Ousmane Boun Affan, moom moo daa financé. Financement boobu da ngay seetlu Cheikh Ibrahima digganteem ak Serigne Touba. Bi ñu nee sëñ bi làqu da te ñu ni raay bii dañu koy indi Touba, mu war a jóge Njaaréem, tubaab bi dañ ci indi ak bëgg a yàq. Ana bëgg a yàq gi moo di lan?
Jaayo ñang.
Bu ñu leen koñee ci nit ñi, duñu ko mën a am. Bu ñu leen koñee ci dat bi, danañu jamuj. Ana lu ñu wax? 1000 nit a koy mën a gas te ndawal la ñuy lekk. Te it nag 6 at lan diggee ak yéen, fu ñuy yem fa la ñuy yem. Cheikh Moussa Mbacké woo Cheikh Ibrahima Fall ni ko loo ci xam? Mu ne ko nangul. Daal di joxe 700 nit moom dong, 300 nit it te Cheikh Cheikh bokk ko. Kon Cheikh ba mën a yàgg na. Wëlbatiku nag ni ko ndawal gi moom bàyyi koog man, ñuy gas di lekk ndawal. Ñu dellu ni 6 at, ñu gas ko ci 6 weer, mu jóge Njaaréem ak si Touba. Kon financement bi Cheikh Ibrahima ko def ba tey. Kon la Ousmane doon defal yonent bi, Cheikh Ibrahima defal na ko, defal na ko Serigne Touba. Ndax Ousmane xareb Tabuk kat métti woon na, nit ñëpp jaaxaloon nañu, ndax amuñu lu ñu def, lu ñu bàcc kër gi, wax lu ñu yóbbu. Moo leen jox ay ngànnaay, bàyyi fa dund, rangooy ngànnaayam, ànd ak ñoom ni fu mu jeexam ay dolli ba xare bi jeex. Nii la Cheikh Ibrahima.
La ilaha illallah Fall.